Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ko defee kon tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul quraanul karim. Ñi ngi woon nag ci suratul Yaasin, te waxoon nañ démb lenn ci njariñ yi nga xamee ni am na ci suuratu Yaasin. Kon balaa ñoo yeggale rek, ñu indiwaat ci dara ci njariñ yi, ndax am na solo. Kon bokk na ci njariñi suuratu Yaasin, képp koo xam ne da koy jàng, bu ëllëg yawmal xiyaam, suuratu Yaasin ci boppam day sol mbubu avocat, taxaw di la layal sa kanamu Borom subhaanahu wa taala. Waaye bokk na ci ku koy déglu tamit, Yàlla dana la musal ci mbugalum bàmmeel te dana la jéggal say bàkkaar. Waaye bari na ci njariñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digaloon nanu ñi sunu woy faatu nañ leen di jàngal suratu Yaasin. Kon moo tax ñi nga xamee ne dañuy wax ni suratu Yaasin kenn du ko jàng, wala ñuy wax ne alxuraan kenn du ko jàngal ku faatu, ñoom dama yaakaar ne seen dégg-dégg dafa yaatuwul. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy seeni woy faatu dee leen jàngal suratu Yaasin, dee leen jàngal suratu Yaasin. Kon fa la ñuy déggee ni moo xam ki nu suul la wala ki nu suulut, ki nu denc wala ki nu dencut, ñoom ñëpp mën la leen a jàngal suuratu Yaasin. Ndax jàng gi mooy dangay jàng rek te yéene leen yool bi, ndax kon dana jot ca yool ba. Ndax am na feneen fuy tegtale ni jàngal ab néew alxuraan dagan na, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu digal ci xadiis ni bu ngeen duggatee ci armeel, na ngeen jàng 10 qul huwallahu ahad ak benn, yéena yool ba ña fa tëdd, Yàlla dana leen ci jotale ñoom ñépp. Waaye yow mi ko def, Yàlla dana la defal yoolu mboolem ñi nga xamee ne ñoo tëdd ci armeel yi. Kon foofu tamit danañ fa déggee ni jàngal ku faatu alxuraan dagan na, comme neen ko jànge woon ci suratul mulki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci njariñi suratul mulki, day ku koy jàng dana la musal ci mbugulum bàmmeel. Ba nettali woon nañ saxaab bi nga xam ne dafa nekkoon ci biir bàmmeelam di fa jàng suratu Mulk. Kon nag ñun ñin tiim bàmmeel bi di ko jàngal suratu Mulk, njariñ la dana fa des te dana am cëslaay. Kon loolu rek dalil la ci ñu mën a xam ni jàngal ko faatu alxuraan dagan na. Kon nag démb dafa mel ni soreegun woonu ci saar wi, ñu ngi yemoon ci aayay tanzilul azizi rahim. Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni ca bopp saar wa ni: yow Muhammad, maa ngi wàcc alquran mi nga xamee ne lu ne xareñe la, ni yow kunu yónni nga te nga bokk nga ci nga xamee ne dañ leen di wax yu, te yaa ngi ci yoon wi nga xamee ne moom moo gën a jub. Waaye alquran ji ñi ngi ko wàcce, te ki ko wàcce mooy Yàlla mi nga xamee ne moom mooy aji tedd te moom mooy aji yërëme. Dañuy wax nag tanzil aziz rahim bi xalqihi xabarun mubtadaun muqaddar la. Liñ ci jubre mooy ay alquran. Waaw, mooy wàcc na alquran ji mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xamee ne moom mooy aji tedd, waaye nag moom mooy ki nga xamee ne moom mooy aji xereñe. Mu teg ca nag ne li tunzira, moom alquran muy aji waaree ci biiram xaw man aw nit woo xam ni ci wàcce gunu wàcce alquran Te xaw man mutaalliqun bi tanzili la. Kon maa ña nga xamee ne unzira waareefun woon abaauhum seeni baay. Fahum te ñoom sax, ñoom nit ñooñee, xaafiluuna way sàggan lan woon, waaye nag xaafiluuna gëmun woon Yàlla te amun woon, amewun woon ak njub. Mu ni kon Alxuraan ji ñoo ko wàcce mu doon ak waar ñeel ñi nga xamee ni ci yéefari Màkka yi, ñi nga xamee ni ñoom seeni baay tuubun woon, duggun woon ci diine, ndax amun woon ku leen waar. Kon nag ñun ñoo ko wàccee ci yéen, ngeen xam ni seen baay waaruwun woon, ñu wàcce ko ci yéen ngir ngeen waaru. Waaru gi nag mooy li tax ñoom waaruwun woon bokk, mooy ñoom gëmun woon Yàlla te amewun woon ak njub. Li ëpp ci ñoom mooy gëmun woon Borom bi subhaanahu wa taala, ndax ay xërëm lañ daan jaamu, comme ni nga xamee ni nun lañ ko xamee ñun ñëpp, dem ca Kaaba ga defar fa seeni xërëm di ko jaamu. Ndax ñoom dañoo nuuroon, yataqabbatuuna fi zulumaati sirki wa ibadati l awsaan. Ñoom dañoo nuuroon ci bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala ak di jaamu ay xërëm. Moo tax nag Borom bi subhaanahu wa taala nee na laqad xaqa yey na te dana yey alxawlu wax ja. Alxawlu wax ja te mooy mbugal ma, mbugal man mooy feesal gim wax ni dana ko feesal sawara ci ay moykat, te mooy la am la anna jahannama min al jinnati wan naas. Ndax Borom subhaanahu wa taala nee na maa ngi waat ni danaa feesal sawara ba mu fees depp ci diggante nit ak jinne. Kon moo tax mu ni laqad xaqa yey na alxawlu wax ja, te war na nag ala aksarihim, ñu ëpp ci ñoom danañ leen bugal. Fahum ñoom laa yuminuuna, gëmun woon seen Borom subhaanahu wa taala. Mu ni nag topp Borom bi subhaanahu wa taala dafa leeral ni ñoom yéefari Màkk yooyee dananu alku te dananu dugg sawara. Ndax lim ci jublu laam gi mu watta ut lil xasam la, mooy wallaahi waat naa ni, mooy al wallaahi la qad wajaba asaama naar, mooy waral naa ci ñoom mbugalum sawara. Ala aksarihim, ala aksaru haula al musrikin, li ëpp ci yéefar yi ñépp sawara leen jëm. Ba mu des ñi nga xamee nag ginnaaw bi tuub nan, ndax képp koo xam ne tuub nga dugg ci diine, la ci la nekkoon sa ginnaaw jéggal na la ko. Bi sababi israarihim ala al kufri wal inkaar, ci sababu li nga xamee ni nuur nan ko ci ak weddi ak bàkkaar. Waaye nag wa adamu tasiri bi tazkiri wal inzaari, ak ñàkk gi nga xamee ni ñàkk nan koo dellu ci di fàttaliku Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag Yàlla di leen yedd ak di leen fàttali, moo tax mu ni fahum li zalika, ngir ñoom, ngir loolee ñoom laa yuminuuna bi ma jituhum bihi ya Muhammad. Kon ñoom loolu moo tax mënuñu laa gëm, ndax dañ dul fàttaliku Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamee ne moom la leen xéewale. Waaye tamit duñ la topp ndax dañ laa xeeb, wala sax ñu xeeb saw askan. Donte nag Quraysh moo bokk na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci giir gi nga xamee ni ñoo ëpp daraja foofu. Waaw, waaye ñoom nag xeebu gun xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooja, loolu moo taxoon ñoom nungu wunoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom saraa bi day wax ni Yàlla dafa wax ni ci Alquran ni saraxa lakum min addiini ma wassa bihi Nuuxan. Yàlla leeral na ci yéen diine ba nga xamee ni joxoon na ko Nuux, te diine joojee moom la joxaat Muhammad, te diine joojee fa bi hudaahu muqtadi, ñi nga xamee ni jub nañ ñépp ci diine jooju lañu jube. Kon képp koo xam ne nekkoo ci diine jooju, sa njub des na, waaye tamit Sa gëm Yàlla borom subhaanahu wa taala des na, donte gëm nga ko, ndax yéefar ñi ci bëri moom gëm nañ ni Yàlla am na, waaye liñ weddi mooy dekki ga ëllëg ak sawara ak àjjana. Ñoom ñu ci bari dañ ko weddi. Waaye nag lan moo leen ko yóbbee? Topp saytaane mi nga xamee ni day jël doomu aadama bi tabbal ko ci mbewte ak bëgg àdduna ak topp ay caaxaan. Seytaane moomee nag am na koy borom bayit yoo xam dafa wax ni: alkullu taqdiru mawla wata shiyahu faskur liman qad wajaba xamduhu wa taqdish wa qul li qalbika isa saadat wasaawasahu iblisa lamma toga man kaana iblisa. Nga xam ne moom Iblis moomu mooy ki nga xamee ne moom mooy jax-jaxeel xelu doomu aadama yi, dugal ci ak lënt ak ay caaxaan, ba lépp loo xam ni yaa ngi koy bëgg a def mu neex borom bi subhaanahu wa taala du la ci bàyyi. Kon loolu mooy bind bi nga xamee ni moom lañ doon jàng tey, te mu tàmbalee ci li tunzira, ngir mu waar ci Alquran, xawma nit ña nga xamee ni maa unzira, te mu jublu ci waa Quraysh, mooy yéefari Màkka yi. Maa unzira, wàccee fun woon wala waaree fun woon aba uhum, seeni baay. Fahum, te ñoom ñooñee ay nit lan ñoo xam ne xaafiluuna, way sàggan lan ci gëm Yàlla ak njub. Moo tax laqad xaqa, wallaahi yey na alxawlu wax ja xalaa aksari, ëpp ci ñoom mbugal ma dana wàcc seen kaw. Fahum, te ñoom laa yuminuuna, duñu gëm. Kon tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu, di wax ni lépp lu ci jub Yàllaa ko baa xam ne, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb bi la. Tey sàkku tiyaaba dafi Yàlla déggal nu, defal nu dégg ak topp ak jariñu, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.